Salaamaaleykum, man la Cheikh Talif, nekk ci Tektal TV, di wax ak yéen ci parole de Cheikh Talif. Ñi ngi ñëw ak yéen ci góorgóorlukat yi ñuy wax ay cag-cag. Da ngay seen koo xam ne que li muy liggéey ci lay teral waa juróom. Yow bu dee da ngaa nekk ci bureau bi, xëy na li ngay am ci weer moom mën na ko am ci 4 fan. Mu ñëw nga di ko xeeb, jàppewoo ko naataango, doo ko respecté, doo ko jox cër, léeg-léeg sax doo ko wóolu, tem nga jàppe ko sàcc. Loolu erreur la, parce que bu ne mën na am nag. Am na ñu yor seeni moto di këf téléphone jàmbur, mais am na ñooñu cag-cag. Wax dëgg Yàlla, taximaan yi bu leen xatal leen, bu leen xatal cag-cag yi, liggéeykat yi bu leen xatal cag-cag yi, ndax xeetu góorgóorlu lan boo xam ne que kenn waru leen di xeeb. Surtout yenn xale yu jigéen ñi nag, liggéeyoo, kii di la indil nga naan sama cag-cag bi, sama livreur bi, sama nangam, di ko xeeb. Il faut ñu bàyyi loolu, jox nit ki ak xam ak cëram ak yelef bi, te bàyyi xeebaate bi, te xam ne que nit ki li muy liggéey noonu xëy na trouvé réyul de, mais mën na cee am lopp ku toog ci bureau. Kon nañ jox nit ñi respect. Képp kuy cag-cag nga wóolu ko, jàppe ko comme sa mag bu góor bi ci kër gi wala comme sa rakk bu góor bi ci kër gi, jox ko cër te bañ ko xeeb. Cag-cag bi tamit li ngay am, fexeel mu daje pour mën a jur leneen ba mën a jur yeneen cag-cag. Kon parole de Cheikh Talif ñëwoon pour protéger, jàppale ñii di yënguti ci métier cag-cag, tan daw ndànk te moytu téléphone yi ba indi seen bopp problème. Xewal dikk, loraange dakk. Tektal TV ci YouTube bi ci la lii di amee. Parole de Cheikh Talif, jaajëf.